Salaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, nuyu naa leen. Réew mi soo nee da ngay noppi sax doo noppi, parce que chaque jour nga génn gis loo xamante ne day génne sa xol bii di ko.
Naby Vision.
Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, yéenay dëmm, yéenay nooxoor, yéen a néeg, yéen a bon, yéen a bokk mbon, yéen jarul ngeen di julli, jarul ngeen di woor. Muy Macky Sall ak képp ki nga xamante ne ànd na ak Macky Sall ci li muy def. Ismaïla Madior, dama laa seetaan. Maïmouna Ndour Faye laaj la ni la ndax Didier Badji ak Fulbert Sambou ñoom, maanaam seen rey gi ñu leen rey, seen rey gi ñu leen rey, xam naa ak François Mancabou ak xale yi, ndax dafa bokk ci amnistie bi? Nga ne bien sûr. Vous vous trompez lourdement, da ngeen di nax seen bopp. Billaahi wallahi tallaahi, ñun seentuñu benn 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 bilan. Gis nga ñun président Diomaye ak président Sonko seen mandat président Diomaye 5 ans bii, xam nga ñun ban bilan bu gën a rëy lañ ci soxla? Mooy traquer leen yéen, mooy traquer leen yéen ñi nga xamante ne yéen a doon rey sénégalais yi. Sénégalais yi jël pouvoir jox leen, jël doole jox leen, jël kàttan jox leen, nekk nag ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu vulnérable, ngeen jël doole jooju.
Naby Vision.
Di ci rey sénégalais yi, di ci tëj sénégalais yi, di ci traquer sénégalais yi. Gis ngeen yéen bu ñu leen toppul, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo àndoon ak projet bi défendre ko tey ba nga xamante ne projet bi tey accédé na au pouvoir, ñun ñooy ëlbatiku jàmmaarloo ak projet bi, parce que nag dund nañ ci réew mi li nga xamante ne duñ ko bàyyi mu jàll ilaa yawmi diin. Li ñu dund ñun ñi dee dañoo noppalu. Gis nga ñi dee dañoo noppalu, ñiñ tëjoon kaso dañoo noppalu, parce que ñiñ tëjoon kaso ku la ci woo xam nga lu ma lay wax, yéen la ñuy xalaat. Mais ñun au moins xeex nañ ba ñu dugal ñu kaso, mais ñun li ñu dund ci àddina, ci pression, ci naqar, ci jooy, ci souffrance, ci foo toll rek sooy tëdd yaakaar ne balaa bët a set ñu jël si la, boo xëyee yaakaar ne balaa ngoon a jot ñu jël si la, soo génnee sa buntu kër xool say doom bu baax gestu doog a dem, ndax dangay xalaat ne doo dugg si waat sa biir kër, kaso nga jëm wala ñu rey la. Ngeen yore ay bal reyal di tiiri ci kaw sénégalais.
Naby Vision.
Fulbert Sambou di ja bàyyi baaji ñuy ay jëkkëru jàmbur, di ay doomi jàmbur, di ay sénégalais servir seen réew, ngeen massacrer leen, ngeen yaakaar ne loolu mën ngeen ko amnistie ba mu passé. Non, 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 non. Xoolal les sénégalais ngeen di ngeen ko seqal, sequ leen ko ak kenn, ñun ngeen ko seqal te day faju. Ñu ngi xaar justice, ñu ngi xaar justice. Ismaïla Madior Fall, dama la jëlale yow, mais Macky Sall mi nga xamante ne moo nu jiite woon, Macky Sall est responsable de tout ce qui se passe dans ce pays. Macky Sall bu yaakaaree ne am na see xawma luñ signé, xawma luñ waxante, ñun suñ yoon nekku ci loolu. Ñun sénégalais yi, ñun xam nga lan lañ soxla? Justice lañ soxla, soxlawuñ leneen. Ceeb buñ wàññi neex na, diwlin buñ wàññi neex na, bay dundee neex na, mais gis nga lu ci suñu xol yi balaa moo génn, balaa dañ ci ñun, yéen justice jël leen fa kenn képp képp ku ci nekk rek ku ci am responsabilité, ñu sutee responsabilité bi. Yëf yi du nekk impunité, munta ne.
Naby Vision.
Munta ne li ngeen ñu teg ci réew mii munta seey, du am, du am, du am. Président Sonko du def loolu sax, président Sonko du def loolu, parce que président Sonko lépp luñ doon dund ñoom moom ñoo ko doon dundandoo, te ñu gën cee méttile, parce que li tax ñu gën cee méttile, ñun dañ doon xeex volontairement ndax suñu réew. Ñun dañoo jóg volontairement, jóg amul benn engagement, suñu doole, suñu alal, suñu kattan, suñu lépp jël ko taxaw jàmmarloo ak yéen, ay sanguinaire, ay bandi, ay reykatu nit ñoo xam dañuy rey sans froid. Ñun ñu jàkkarloo yéen, ñun musuñoo guerre, mais dañ ñu defal formation guerre, ci yéen lañ ko gisee, ñun ci yéen lañ ko amee. Yéen bu ngeen yaakaaree ne amnistie bii effacé na lépp, ndax ngeen seen bopp. Dégg naa Mansour Faye naan Ousmane Sonko day ñëw Ndar, nañ ko teeru teeru buñ ko mës gi. Ñun ñoo ngi xëppi suñu bët rek di xool, ñun ñoo ngi xëppi suñu bët di xool. Buñ ne ceeb yomb na, alhamdulilah, diwlin yomb na, alhamdulilah. Gis nga ku dund ba déwén, lekk ba déwén. Mais Macky Sall a fait trop de mal dans ce pays. Ay Antoine Diome, ay mais c'est du n'importe quoi. Yow ñi mel ni yow moo taxoon tey fac de droit ba ñu lakk ko, te fac de droit ba sax yéen a ko lakk jiñ ko xale yi.
Naby Vision.
Yéen a ko lakk jiñ ko xale yi, te effectivement bu ko xale yi lakkoon sax c'est normal, parce que yow Ismaïla Madior Fall nga ne yow jàng nga droit, Nga ne yow université bi ci nga nekkoon di jàngale, nga ànd ak Macky Sall ci lim doon def. Ah, ba tey daal ngeen bëgg daal lépp doxe fa tàbbi àjjana. Munta nekk, munta nekk ilaa yow mi diin. Man de nee naa leen, man su ma deewee sax, samay sët ak samay sëtaat danañ leen combattre yéen. Li ngeen def ci réew mi du niil ilaa yow mi diin. Amnistie mënu koo dindi, dara mënu ko dindi. Gis nga suñu xol yi ngeen arraché ba léegi, ba léegi, ba léegi ñun mënuñoo wér. Ba léegi, ba léegi mënuñoo nekk nit normal, munta ne. Parce que li ñu dundandoo, lu ñu dund ci yéen la. Yéen a bon, yéen ay dëmm, yéen ay nooxor, yéen a soxor, yéen ay reykatu nit, rey doomi jàmbur yi, rey bàyyi jàmbur, rey jëkkëri jàmbur, naan da ngeen ko amnistie. May wax Macky Sall ak biiram bi di mel ne saako ñënd xet muy wër di pandag pandage. Billaahi lëzi, Macky Sall di nga fay ak képp ko ànd ak yow. Ñun ñoo la ko wax ñun, te buñ la ko waxee war koo gëm.
Naby Vision.
Bépp sénégalais, bépp patriote bu àndoon ak combat bi di xeex, pare nga taxaw jonn di xaar. Dañuy doog a commencé nag. Nguur gi jëlagul en 100% sax li mu war a jël lépp. Assemblée danañ ko tas, defaat beneen assemblée. Justice bi ay réforme dana ci am yu am doole. Ñu jël ki nga xamante ne jàng na droit te di ko doxal. Ñun dinañ taxaw jàkkaarloog yéen tribunal, ñu di leen juger. Te ñun buñ leen ko waxee rek war ngeen koo gëm. Duñu bàyyi yéen, xam ngeen ne ñun duñu bàyyi. Fulbert Sambou, Didier Badji ak yeneen xale yi nga xam ne tell bal xolo baaba kaana, tell bal ñu jàkkaarloog ñépp, jàkkaarloog yéen. Seeni policier, xaw ma ay policier lañ, xaw ma ay nervi lañ, xaw ma ay nervi lañ. Man dama jàpp ne ñi duñ policier, parce que ku def formation police du def lii. Dama jàpp ne ay nervi ngeen jëloon habillé leen. Nga jël yow doomi jàmbur ne ko tell bal, ñu jàkkaarloog yow di la xool. Ni ngeen fay amnistie, maamu amnistie, bàyyi indi leen mboolem loi bi gën a fort ci àdduna bi pour yéen mu setal leen. Du ngeen set, te dinañ leen atte, dinañ leen atte. Muy yéen, muy képp ku laal ci Adji Sarr, muy képp ku mës a ànd ak Macky Sall ci lii mu doon def nii.
Naby Vision.
Ismaïla Madior Fall di ta trop nelawal, di nga yeew ci ay gént nga ne dangay rêvé, waaye di nga yeew. Ñun Sénégal, ñun ñii, ñun Sénégalais yi, ñun ñoo fal nguur gi fi ne. Ñun Sénégalais yi, ñun ngeen doon def loolu. Ñun Sénégalais yi dinañ def lu ñu mën corps et âme ba yéen kenn ku ci nekk li ci sa responsabilité ñu fay. Gis nga ñun ay affaire u xaalis sax intéressé wuñu, loolu nañ ko bàyyi ak OFNAC ak état. Xam nga ñun lan moo nu ñor? Ñun yéen ñu jàpp leen, tant que jàppuñ leen, juger leen benn par benn, kenn ku ci nekk ñu situé responsable yi, ñu atte leen. Ñun duñu tëdd mukk nelaw, te dina am incha Allah. Qui vivra verra. Ismaïla Madior, tu te trompes, yeewul.
Gars yi, na ngeen def, yéen jàmm. Ismaïla Madior Fall nañ ko justice mu leeral li mu wax. Ismaïla Madior Fall moom dafa affirmé la, dafa affirmé, mooy moom dafa dëggal ne ñaar ñi dañ leen assassiné. Man waxuma ko de, Ismaïla Madior Fall moo ko wax démb si Maïmouna Ndour Faye. Mu ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañoo bokk ci amnistie bi, te amnistie bi dañoo wax ne les faits politiques.
Naby Vision.
Kon ñoom lan moo leen dugal ci fait politique? Ismaïla Madior Fall nag, Abdou Karim Diop, procureur général de la République, woo ko, nga woo ko, nga taaj ko, nga laaj ko, parce que nag trop c'est trop, war na leer. Waaw, Ismaïla Madior Fall war na leeral li mu wax. Moom xam na ci dara, parce que moom moo nekkoon ministre de la justice, xam na ci dara.
Mbokk yi, Sénégal comme jeu vidéo. Madior moo ñëw tey bind léegi, nee na Ismaïla dafa def lapsus. Lapsus nag ni ñu ko mën a tekkee mooy comme genre juum, maanaam nga bëgg a wax Jaañ ne Njaay. Ndax Ismaïla démb dafa am lu mu wax, dañ ko déglu te ñëwaat.
Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie.
Oui, on peut le considérer parce que loi d'amnistie dafa l'argent. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans.
Naby Vision.
Alors Ismaïla,
La loi est large.
Mi ngi noonee mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Loolee la Ismaïla wax ba Madior xëy tey ne Ismaïla daa def lapsus. Wàllum lapsus googee nag dinaa ci ñëwaat faram fàcce ko ci wàllum kocc comme ni ma ko defee ci njalbeenu vidéo bi. Waaye Ismaïla li mu wax garaaw na. Ismaïla daal jël na faatub suñu ñaari doom yooyee di Fulbert Sambou ak Didier Badji ne ko paccax ci amnistie ba. Ah, kon xanaatul, xanaa doonatul mort naturelle. Mort naturelle lu muy wut ci amnistie ba? Moo tax ma wax suñu dirigeant yi nañu jël amnistie caaxaan bii nii boxom ba mu wala dëbb ba mu mokk, yóbbu ca géej, tàbbi sànni mu seey benn yoon.
Ndax ñoom ñooñee def seeni ñombe ci yooyu lañuy amnistie bi lañuy bëgg a jafandu ngir raxas seeni bopp. Lii la ñuy wax ci jël sab xam-xam jaay ko ndax alal wala jaay ko ndax privilège wala pouvoir. Bu fu yooyee jeexee da ngay wayari ci kanamu askan bi, ndax yaa ngi ni bëgg a ragg sa bopp di gën a tilimal sa bopp. Xanaa kañ ab am nga as tuut xam ni kay amnistie xanaa ab mort naturelle bokk ci, te yéen seen gouvernement bi yéen a taxawoon ne gars yi dañoo lab wala dañoo disparaître.
Naby Vision.
Xanaa kañ bu ci meurtre amul wala bu ci kii amul jarul amnistie di fa jaar. Kon kay foofee ab lapsus mënu faa am, maa tayef dong la. Ndax lapsus comme ni mu leen ko waxee rek mu ngi mel ni genre juum ci wàllum coach, maanaam daal nga juum ngay wax Jaañ ne Njaay, ndax xaw na ñoo méngoo, xaw na noo nuroo. Xam nga ni lii maa tayeef la, wala jéem a ragg sab der comme ni ma ko waxee rek di gën a tilimal sa bopp. Li ma ci gën a metti mooy Ismaïla mi ak Madior mi, ñoom ñaar dañu ay enseignants lañu woon, di jàngal suñu ay doom, di jël li ñu xam ñoom di ko def suñu ay doom. Suñu doom yooyee day bu yeboo ñu seggaat seen xel, ndax Ismaïla ak Madior mii lëndëmal xelu askan bi la ñuy bëgg di doxee. Mbay affaire yi daal doo comprendre ndandation. Ismaïla ak Madior mii épisode bi kañ lay jeex?
Naby Vision.
Ah waaw, baax na. Lu mu lapsus lapsus lapsus, enquête gi dina leer de, enquête gi dina leer de. Loolu lapsus lapsus laa wax, enquête gi dina leer. Ah baax na.
Kii di Ismaïla Madior Fall gën na dugal nguuru Macky Sall ci guuta. Keroog bañ ko invité ci télé bi, journaliste bi da koo laaj question nee ko ndax dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji dafa bokk ci loi bi ñu voté woon assemblée muy amnistie. Ci naka noonu Ismaïla Madior Fall tontu fa tontu bu doy waar ne ko waaw, dossier bi kat dafa bokk ci loi bi nga xamante ni amnistie la te voté woon nañ ko ci assemblée. Man nag may laaj, nit bu labal boppam lan mooy yoonam ci amnistie? Nit bu kenn rayul lan mooy yoonam ci loi d'amnistie?